Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu ay vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, bu leen fàtte like vidéo bi, loolu dina si am solo. Nu ñëw si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu pertinent waaye ay analyse yu ama am solo, ànd si ak ñenn si patriote yi ñu daal di koy amal. Coow li nga xam ne nag man na ñenn ñu ngi koy commencé wax si génn ko ki nga xam ne nag moo di Ndeye Khady Ndiaye. Am ñuy wax ne moom mii daf doon def li muy def ngir xaalis. Loolu nag dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, ndax dañuy wax que ne nag moom Ndeye Khady Ndiaye li mu doon def yëpp nag lii muy def nii nii moo ko waraloon. Mu nekk ay mbir yoo xam ne yu doy waar la, gaay di ko commencé wax, ndax kii di Adji Sarr jamono bii ñuy wax ak yéen mënul génn réew mi, moom Ndeye Khady Ndiaye génn réew mi. Loolu lépp nag ana lan moo ko waral, dinañ si ñëw ak ay analyse yu pertinent yoo xam ne des na ko amal si vidéo bi.
Jibi, gars yi moom lu ñuy wax chaque fois booy topp ci lancé boobu rek aussi mën nga dugg ci, mën nga tarxis ci lu bari aussi, parce que nit na naka la nit moo toogee naan Ndeye Khady Ndiaye xaalis la bëgg rek, loo tax moom mu yëngal nii. Mais loolu au nom de quoi? Jibi, dañoo war a toog waroon xalaat ne Ndeye Khady Ndiaye bu doon xaalis kese moo ko taxoon jóg, moo yaa ko wax, mais da ngay mel ni da nga koy confirmer parce que waa ji wax na ko. Ah bon, mais nag dafa mel ne yow da nga ci ànd ci loolu, mais war nga mën a xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu doon xaalis kese la bëgg, Yàlla xam ne ci nguuru Macky Sall la ko gën a mën a yomboon fuuf, parce que gis nga ñoo xamante ne jegeñu woon dossier bi sax di ci gagné ay millions, ñu leen jox xaalis bu dul jeex. Kon ki nga xamante ne ndeyu mbi nga ngi la, ki nga xamante ne bu waxoon benn affaire rek mun na impliquer Ousmane Sonko, dugal ko affaire bi garaaw ci moom, garaaw ci Ousmane Sonko trop sax, moom mu taxaw temm ba maanaam doomam sax tuuti mu ñàkk ko ci ak condition yi ñu ko doon attee nu mu méttee, mu taxaw temm bañ. Xam ne kooku wallahi bu bëggoon lu yomb rek wala xaalis moo ko taxoon jóg dëgg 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 dëgg, am na xaalis bu weex tàll, ne serait-ce que sax bu laajoon 100 millions gars yi jox ko ko, parce que instant yii lu dugal Ousmane Sonko gars yi bëggoon nañ ko dëgg dëgg nag, neexul ba neexul. Xam nga mbir mi dafa xaw a délicat, mais boo seetloo dëgg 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 mbir Ousmane Sonko mi, man dama gëm ni depuis le départ man sax gis nga waru woon xam nga gars yi ñëpp ñu am maanaam certitude xam maanaam yoon nu muy doxee, waru woon génn gendarmerie sax, parce que gendarmerie bi nga xamante ne mooy seen suñu kii Touré, kooku ñu jox ko maanaam koo xamante ne yàgg na def ay enquête, plus de 1500 enquêtes ne def na ko fa, mosul am benn problème, maanaam kenn mosul remettre en cause intégrité am, maanuteem. Benn du benn dossier boobu mooy tax maanaam ñu yàqu ko, carrière am yàqu ci. Xam nga loolu vraiment boo xoolee loolu rek da nga war a xam ne yéenoo maanaam nga ñëwaat ci docteur bi et cetera. Docteur bi nee na waa ji am na 48 heures moom deful rapport sexuel, lépp moo xamante ne lu mën a wut takkal Ousmane Sonko loolu takk kii ay affaires yu bëri yoo xamante ne dafay jouer ci faveur Ousmane Sonko. Mais gars yi toog fii di ci épilogué matin midi soir, ñii dem ba na Ousmane Sonko dafa def lii, ñu wax ko nit ñi dem sax ba koy ji njaalo ak nu mu garaawee, dafa garaaw trop. Même nit ñi mën nañu wax yeneen opposant, mais Ousmane Sonko nag lu mu ko doon jiiñ dafa garaaw trop. Man mën naa Idrissa Seck, man mën naa opposé moom tey jii, dégg nit ñi di wax lii ak lii ak lii moo lekk lii moo détourné ma, mais Ousmane Sonko nag njaaloo lañ koy jiiñ, njaaloo dafa garaaw de. Doon lekk doonte lekk jiiñ ñi te lekk xaalis askan wi moom garaaw na, mais njaaloo lañ koy jiiñ, njaaloo yàq dërëm, yàq carrière am. Xam nga Idrissa Seck bu ñu doon naan maam dafa lekk Sénégal sax, loolu yàqul woon carrière parce que boobu léegi nit ñaa ngi ànd ak moom. Mais xam nga suñu société bi nu mu bindoo nii ak nitu ay nitu gëm-gëm lañu, mu ngay ji nit ke njaaloo rek, boo loolu moom loolu mooy rey nga ko carrément, rey nga rey ko carrément, te loolu moo gën a garaaw. Kon loolu dañ ko war a moytu daal vraiment. Oui, te gars yi mbir mi dafa leer de, mais gars yi ñoo ci bëgg a takkal leneen rek, mais lii nee naa leen waxoon naa la ko fii, tôt ou tard dina leer rek. Te li ñuy wax rek maanaam yëfu na jub fu ñu ko fegewul. Man xam bon côté laa lay waxee rek, mbiru Adji Sarr bi ñan nga déggul ñu ci amul xaalis, ay organisation yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll, ay CODAS, dégg nga CODAS bu Françoise Hélène Gueye, dégg nga ay ñoom Gabriel Kane, ñoom xataa sax Ki jëndoon kele bi kii, ay ñoom Abdou Nguer, ay ñoom Kaliphone, gay xaar bu weex tàll lañ ci doon laal. Loolu wax dossier boobu nga ciy wax rek, défendre ko rek, xaas ngay am. Waxuma la nag ki nga xamante ne mooy ndeyu mbil gi nga xamante ne ci salon de bëtam foo la ñu waxee ne mbir mi fa la xawee. Kooku bu jéngoon wala mu ànd ak nguur gi ci loolu rek, maanaam mooy ñu jege ko, approché ko, wax na lii day jël day xadi wax na loolu, gars yi approché nañ ko bu ko ger, moom moo bañ. Loolu moom bu ko nangoon, xaalis bu dul jeex la ci am. Kon loolu moo lay won ne moom loolu doy na pour firnde. Xam nga, maanaam nguur googu da doon jëfandikoo ger nag, nguur Macky Sall moom da doon jëfandikoo ger. Loolu moom ñu bañ ko ñu bëgg ko, moom la ko doon jëfandikoo. Waaw, parce que jibi mbiru Ousmane Sonko tolloon na foo xamante ne maanaam dafa tenir en haleine toute la communauté internationale, ñëpp, àddina bi yëpp, ñëpp di ko déglu, ñëpp xam ne lii dafa ternir l'image du Sénégal, dafa ternir, dafa yàq image nguur gi, parce que nuñ ko gérer moo du gestion bu normal. Loolu la quoi. Man lu leer loolu, xam nga, dégg nga li mu la wax, dama la ne maanaam palu maanaam nomination Barkaba boobu, maanaam man dama ci awma ci benn kii, dama naan c'est très normal, parce que dama jàpp ne am na compétence et il est responsable. Xam nga, loolu laa jàpp. Pourtant am na ay pacifiens yu bëri yoo xamante ne d'accord uñ ci, ñii d'accord, ñi bañ a d'accord. Man loolu laa mës a gëm Ousmane Sonko, te loolu la mës a wax. Te man dama dégg Ousmane Sonko, à chaque fois dama koy analyser. Ousmane Sonko nee na affaire bi du partage de gâteau, maanaam mbir mi moo nekkoon ci beneen régime ba, beneen système ba gis nga dem ba gis ne yow li ñu nekk baax na, nga am ñëw maanaam pare ànd ak suñu principe yi nga xam ne dañ ko tëral pour doxal réew mi. Boo ñëwee ci la bon bienvenu, mun nga ñëw ànd ak ñun liggéey. Bu ñu la responsabilité aussi da ngay liggéey. Xam nga, loolooy dëgg, te man loolu laay défendre. Ñi ñuy fal yëpp, gars yi di leen ngawti ngawti di yuuxu, man dama mës a défendre. Man sama page Facebook sa boo fa duggee noonu laay def. Xam nga, damay wax gars yi dugg wax lu leen neex, critiquer, mais am problème. Mais xam nga laa mun comprendre tey jii, maanaam wax ji nga xamante ne arrangé na leen, ngeen kii moo dëggu, kii maanaam kenn tënku ko, maanaam kii dafa bañkat la, wala kii du fanatique. Loolu laay fustiger benn instant, loolu laay fustiger. Loolu tax ma indi la exemple Baye Ablaye Diop. Baye Ablaye Diop dafa wax moom, parce que wax jooju Palu Barkaba bi nu ma dégg muy commentaire, àndu ci. Pourtant waxoo leen ko dara instant yooyu. Mais nag ñun mën nañu wax beneen affaire farag kii, kenn ngeen naan Baye Ablaye moo am kii. C'est vrai, kenn tënku ko, ñun tam da ngeen war nañu aussi, ñun kenn tënkuñu aussi. Mais maanaam buñ ko béree la loxo, c'est bien nag, parce que seen neen ngeen déggee te noonu ngeen comprendre te noonu ngeen xalaat, mën na leen ko nangul. Mais autant ni ngeen war a nangul ñeneen ñi aussi, kenn tënku leen, parce que ku ne day apprécier maanaam situation selon xalaatam ak nu mu toll, fu mu toll ci niveau d'information. Loolu laa wax. Asalaamaaleykum waa Ànd Jubbante Sénégal, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Waa Cissé, waaw, Sonko yi mu wax nii fii ak Joma ak nu tuddati Al Malick, am na ay wax yu juwoo ko bëgg, amoon na intention def lii, waxoon na ko bu muy nekk opposant. Waaw, bu ñëwee ci nguur gi, ñu gis fekk situation, beneen situation, gis ne lii moo gën a mucc ayib, ñu def ko rek, loolu la rek. Te El Malick indi na maanaam ay explication yu waral loolu. Kon donc man dama jàpp ne waxu même bu dee opposant sax, waxu ku ne si ñun, ah, c'est vrai que wax nit mbir bi benn mbir dafa am na solo, mais aussi nga xool ne mbir moomu nga wax aussi, nga dem ba benn jëmmi jamono nga xool ne def leneen moo gën, loolu tam am dara yàqu, du lu garaaw laa jàpp. Xam nga tax moo la ko ginnaaw ba nga tegee acte yoo xamante ne moo gën a baax te moo gën a maanaam mucc ayib yi nga doon wax bu njëkk rek moo ci am solo. Xam nga lan moo bon? Man li ma jàpp, boo dee boo acte yi nga teg, yi nga posé, gën a yées sa wax yooyu. Xam nga, loolu laay kii, parce que nit ku ne da nga nekkoon à un moment donné, boo dee homme politique, un opposant, amoon ay mébét, amoon ay yéene di wax, di def ay déclaration, yooyu day am, ñëpp a ko def. Abdoulaye Wade def na ko, Macky def na ko, ak keneen ak keneen, ñëpp a koy def, parce que c'est des déclarations politiques, c'est des souhaits yoo xam ne da nga ko bëgg a def, mébét def ko. Mais mën nga dem ba ci pouvoir bi, yeneen réalité ñëw taxaw sa kanam, nga xam ne lii nag li gën a mucc ayib sama yox yooyu mooy ma def lii, ma def lii. Te boo defee loolu mooy gën a mucc ayib, mooy gën a mooy ñoŋal, te mooy gën a tax maanaam ñëpp ñi liggéey ci domaine secteur boobu gën a nekk à l'aise, gën a mën a def seen liggéey. Man loolu laa jàpp ne moom loolu ci am solo. Xam nga, diggante wax ak jëf, na nga posé Jëf yoo xamante ne moo gën a ñoŋ te moo gën a mucc ayib jëf wax yooyu rek moo ci am solo. Après amul kenn koo xamante ne dina wax te du deñ, amul si àddina, amul kenn laa wax ne am na koo xamante ne dina wax te waxam du deñ benn instant. Du wax dox du deñ sax, mais dama koy tuddee ne da nga dem ba revoir sa position, xoolaat sa taxawaay yi taxawaay pour mën a def li gën a mucc ayib def ko rek. Loolu man loolu laa jàpp uniquement oui, parce que déclaration politique mënut a ñàkk, souhait politique mënut a ñàkk. Mais léegi nag loolu bu amee dañ koy comprendre noonu rek, du loo xamante ne maam dañ koy jël chaque fois di ci revenir comme Sénégal la ñuy def naan dañuy vaar di vaar di vaar di vaar. Amul kuñ dul vaar fii, amul ku dul vaar. Même yow sax boo nekkoon jàppu parti dañ lay vaar ak kii ñëpp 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 ñuy wax fii yëpp yëpp naan duñ ko vaar. Ku mën a doon si ñoom bu nekkoon fi jiitoon parti politique dañ koy vaar, dañ koy vaar. Kon donc loolu lu am problème, lu am problème mooy lan? Sa mission fexeel motal ko rek te jëf ko lu mu gën a rafetee. Man loolu laa jàpp.